A rappelé que ni bi muy def boobu sortie dafa jëloon congé. Donc mun nañu wax en tant que président du parti li mu fa yëkkati.
Congé dafa jeex.
Waaw, bi gis naa ko barki dem ci journée des forces armées de bon, certainement, peut-être jeex na.
Kon congé jeex na.
Donc
Certainement foofu nga ko teg yow daal moom congé bi da ko mais xam nga congé Penda Penda, xam nga congé bi 2 fan loolu.
c'est que man congé bi dama xamoon durée bi. Durée congé bi xam nga Moom waxuma ko.
C'est-à-dire congé bi man il faut ñu xam aussi ndax congé la woon, ndax dafa jëloon congé, ndax dafa congé dafa jeex wala yooyu tamit.
Donc duma mën a xam kañ
Yow journaliste nga, tu dois t'informer bu baax.
Ah.
Doo taxaw fi naan geste xam nga, je crois que j'espère.
Ah, man de honnêtement, pour dire vrai, xaw ma gis naa ko daal barki dem ci journée des forces armées. Donc jàpp naa ni reprendre na congé ba jeex.
Reprendre na congé bi.
Waaw.
Congé bi jeex na, reprendre na.
Waaw, man Man jàpp loolu laa jàpp.
Ok. Ok.
Léegi le président du PASTEF wax na ay wax. D'abord remercier na militants yi. Nuyu na kilifa diina, kilifa aada yi ci ba muy door. Remercier na femme bois sacré yi ñëpp. Wax na tamit li nga xamante ni discours am tënk na ko si ñetti pàcc. Bi ci jiitu da ko tënk ci état, beneen bu mu tënk ko ci politique, beneen bu tënk ko ci parti bi. Donc si ñetti points yooyu la waxee. Ci ba muy wax ci état na dafa rappelé bi ñu ñëwee lu ñu def, dañu def état des lieux. Daal di tamit lancé li nga xamante ni moom moo di programme yi ñu rek Sénégal de vision 2050 bi. Presse bi entre autres yi nga xamante ne, parce que jàpp na ne nee na dëgg-dëgg jafe-jafe sénégalais yi mooy wàllub koom. Donc bu ñu ñëwee ñoom ci loolu lañ nekk. Loolu wax na ci. Wax na tamit ci lu wàllub yoon, ci li nga xamante noonu la gisee doxalin bi. Wax na tamit ni tey jii la justice est rendue au nom du peuple. Donc tey jii war nañu war a mun a en tout cas doxal yoon ci ni ko askan bi di xaare, rawatina ñi nga xamante subi nañ fa ay injustice, ñàkk nañ seen ay njaboot ak yu ni mel, ak tamit ñi nga xamante ni luubal nañu xaalisu réew mi. Dellusiwaan tamit ci kaaw Macky Sall ak dette cachée beeg yu ni mel, dem sax ba jàpp ni dette cachée amul, kenn doot waratu ko waxati ci mim réew, ku ko wax sax da yoon dala yoon war na la ki teg loxo. Donc yooyu yëpp bokk na ci lu mu wax. Mais yow, d'une manière très ramassée, noo jàngatee keroog propos yi nga xamante ni moom le président du Pastef tenir na ko?
Non, man li ma comprendre si manifestation le 8 pour Pastef bi mooy au fait Ousmane Sonko da doon au fait da doon ut wàllu quoi. Wàllu maanaam, mais parce qu'il est faible, dafa tiit. Man faiblesse laa ci gis. Man wàññeeku laa ci gis.
Dafa tiit.
Waaw, xam nga ku xam Sonko mooy wax ak yow nii. Man maay ki ko teg nii, xool ko, jaaxanal ko, xool ko, dëpp ko, xool ko. Man la, man maay wax ak yow. Ku ko xam, ku ko xoolee côté yëpp, mooy wax ak yow nii. Man boo ko mag ñii di tëb rek di wax, man dama xam l'homme quoi, xam ban nit la. Dama ne la dafa tiit.
Lu ko war a tiital?
Parce que léppam ci mbooloo la ko yaakaar.
Am ay mbooloo kay la politicien yaakaar.
Non, attends, attends. Xam nga mbooloo, Ablaye Wade, année bi muy ñàkk élection yi, mobilisé na 2 millions de personnes, xaw ma 1 million de personnes. Boo nekkee ci pouvoir, sa mbooloo lu ñuy lijjanti la. Pouvoir àndul ak bayre. Yàlla nattoo loolu pouvoir yi, maanaam pouvoir àndul ak bayre. Pouvoir liggéey moo la fay bàyyi, liggéey pour nit ñi bëgg la, wàccee sa bopp moo la Yàlla di yëkkati. Bu la yëkkatee nga yëkkati ko, yëkkati ko bi da ngay nit ñi dañ lay bàyyi, te loolu moo leen dal ñoom. Wax naa la fii ne la man Abdou Karim, bu ñu ma bàyyee man ma dajale lu ëpp lu Ousmane Sonko dajale. Xam fa laa lay waxee, li ma ci comprendre man boobu ba léegi amul lenn loo xam ni Ousmane Sonko wax na ko te nekkuma di ko wax bien avant ba nga xam ne répétition lay nekkaat ci woote bi. Amul benn baat bu mu wax foofu bu ma bett, mooy sos, yàq deru nit ñi, accuser ay nit pour bégal benn. Léegi dafa bëgg ni ñi koy topp la bëgg téye, ñi ko topp la bëgg téye, parce que ñi nekkoon ci moom, ñi ci dem ñu ëpp ñu fiy toog. Ñi àndoon ak moom, seen ñàkk ànd ak moom dootuñu ànd ak moom ndax gën na leer. Ñi ko yërëmoon bàyyi nañ ko parce que dafa waxoon day tappale. Ñi ko toppoon ndax sell, après leer na ni du ko sell. Donc kon moom ñi mu dese mooy ñi nga xam ne ñu bluff, ñi dafa ñuy bluff di jaxas seen xel par haine. Ñu jàpp ni dafa am ay tête ñu war a éliminer Sénégal ndax problème bi Sénégal yi nekk ñoo leen ko tege teg, te loolu ci loolu la nekk ba tey. Xaw ma ndax comprendre bëgg expliquer.
Man de mobilisation bi gis ko, jàpp naa ne ñi ko àndoon moom tey lañ gën a samp.
Non, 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 c'est-à-dire xam nga il faut nga comprendre benn affaire. Koo xam ne da nga daan toog di woote, wax naa la ko fii, boo wootee yow doo def dara, ay junni junni nit ñoo fekk si la. Nga dem woote woote boo xamante ni yow buñ tasawul ay car, say DG tas ay car fu ne, nit ñi di tas ay car dem di jëli nit ñi duñ ñëw. War nga xoolaat sa bopp.
Mais parce que woote bi Woote yi ak woote yi woon du woon benn.
Waaw, déglu rek, Penda. C'est quoi la différence?
Meeting la woote. Parce que moom wax na ko sax.
Non, Penda.
Nee na woote bi mooy woote bi gën a rëy ci musa woote.
Penda.
Kon fallait que ay car ñëw.
Non, Penda, Terra meeting, Ousmane Sonko mobilisé na lu ëpp lii nii bi mu nekkee ci opposition bi. Yaa ma ko gën a xam, man maa ngi woon ci mobilisation yi. Ousmane Sonko mobilisé na lu ëpp lii fuuf, bu ñu sax naxante. Xam nga laay wax, man dama ne la Sénégal man ñun xam nga dafa jël congé. Man xam naa man damay mujjee jël congé ci Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Parce que chaque jour même répétition lay nekk.
Même wax man ñi may xalaat, xalaatatuma Ousmane Sonko, mais man ñi topp Ousmane Sonko, seeni njaboot laay xalaat. Nga xam ne bu ñu moo nañu amel àq seen njaboot, parce que nag ñëpp en unanimité Sénégal, ñi àndul ak ñoom am seeni xel, Sénégal yi am xel sax laay wax, xam nañ ni mais Sonko mi nii xamatul fu muy taxaw, parce que gouverner jox nañ ko pouvoir bi. Diomaye nekkoon na si déggal ko. Li mujj gouvernement bi mujj am nii, kenn ñëpp xam nañu Sonko moo ko teg. Dañu wante dëgg rek, changer ministre de la justice, changer ministre de l'intérieur, autorité bi nga xam ne moom da doon wax ni Sénégal amul kilifa. Après Diomaye jox na ko lépp pour mu gérer ko, mais mu dem ba léegi gis na ñu gis, on voit qu'il n'est pas content. Léegi li mu bëgg ñu doxalee Sénégal, taxaw attaquer ay ministre am, attaquer propre gouvernement am, sosal ay nit, di wax ay waxu rapport yoo xamante ne rapport yi boobu ba léegi yow nee na Yàlla, Yàlla, Yàlla moo mën a atte, te Yàlla atte gi muy atte yëpp, yow chaque jour saa boo waxee 24 heures nit ñi weddi la ci lu leer. Saa boo waxee dara ñu ne la indi preuve, mënu ko indi.
Nee na rapport Prodac bi mu ngi ci, gis na ko.
Mais lu tax rapport Non, Penda.
Mame Mbaye Niang tamit def na sortie ni lu ni mel. Rapport.
Penda, lu tax mu yàpp ñu yàpp Ousmane Sonko, yàpp ñu yàpp bu toll nii? Rapport Prodac yi moo tax mënta nekk président. Ñàkk ko indi moo tax mënta nekk président. Mu dugal ñaari yoon rabat d'arrêt, gars yi rejeté ko. Rapport boobu moo ko téye ba tey, mooy problème am fi mu toll, ndax wooteem yëpp bëgg nekk président kese moo ko ñor.
Nee na complot dafa amoon ci foofu.
Penda, non, xaaral Penda. Dañ ne Ousmane Sonko, mais xanaa werante xuuxaan tekki tubéy, mais nag, mais ngir Yàlla Sonko génneel rapport bi le. Yow lii moo la teree dund, moo la teree nooy, mais doo génnee rapport bi comme moo la teree nekk président. Fan la ñuy génnee rapport? Mu génnee rapport bi mu leer nii carrément, mu teg ko, jël ko, ñu affiché ko fépp, ndax nit ñi nañ am sañ-sañu taxaw ne lii du rapport bi. Parce que fii kuñ jekku waa Pastef kuñ jekku boobu ba léegi Ousmane Sonko mi naan maa ngi rapport, rapport baa ngi nii, rapport baa ngi ne mi ngi sama suuf table, mi ngi sama suuf rondal. Xam naa ana jamaka bi muy dem da ko yóbbaale woon, xam naa après bagage yi xale yi, mais na génnee rapport bi ngir Yàlla. Yow rapport bi moo la xam nga Sénégalais yi aussi tamit il faut mu xam ne nit ñi comprendre nañ.
Mais ci Base rapport boobu si la ñu woowaatee Pape Malick Ndour.
Eh, ak Pape Malick Ndour.
Moom Ousmane Sonko fàttali na loolu.
Ana rapport bi? Loolu lañ ko wax, na génnee rapport bi, loolu lañ ko wax, loolu lañ ko wax de.
Non, je veux dire xanaa génne na ko kay ba jox ko les autorités judiciaires, moo waral tey ji woote.
Da nga ko dégg mu ne jox na ko autorité les autorités judiciaires.
Dama ne waaye woo nañ ci Pape Malick Ndour, moom rappelé na loolu sax moom.
La moo tax kon ñu rejeté rapport bi? Dañ ko complot. Kon juge dañoo gis rapport bi, xam ne li mu wax dëgg la, ba noppi ñu complot ko. Xanaa magistrat yi waaye diwuñ noonu. C'est-à-dire amul preuve moo ko teree nekk président. Su indi woon preuve de Mame Mbaye Niang dafa def détournement wala dafa rapport dafa ko épinglé, kon moom day nekk ci dëgg justice bi. Mais lu ñu waye di loolu mënuñu ko teree, loolu mënul nekk.
Jamono jooju déggoon nga avocat am ñu ne ak ay jegeñaaleem que jamono jooju même bu présenté woon tamit preuve yi, dañ mën nañ ko toppee pour recel de document, parce que boobu il était dans l'opposition, am nañ document yu nga xamante ni oui moom waru ko yore.
Waaw, ma ne déggoo ma lu mu wax. Ku ne man am na rapport IGF, xam nga IGE boo xamante ni dafa réer, ñu koy seet ba son gisuñ ko. Moom mu ñëw rapport moom moo ko gis, moom dem yóbbul ko président. Rapport IGE nga xamante ni su ma juumulee, rapport yooyu président rek moo habilité, maanaam bu jógee si kii bi, si institution bi, président rek moo habilité à ce que gérer rapport boobu noonu. Président rek moo ko mën a publier, président rek mooy gérer rapport boobu. Tant que moom président jël rapport bi moom joxe ko, kenn amul droit. Moom nee na rapport bi moom moo ko jot, maanaam moom day am information yoo xam ni président de la République du Sénégal du ko am.
Mais li mu wax noonu tamit Karim foofu, ndax dal na sa xel ci bu ne yoon tey jii rapport pour épingler ñenn ñi, yoon day def liggéeyam, kon moom tamit du nangu am ñu nekk ci biir gouvernement bi ay rapport tudd leen ba pare, c'est parce que ñu ngi ci gouvernement bi rek yoon du sa dara du leen ci fekk. Loolu d'accord ci. Moo tax mu jàpp ne am na ñu nga xamante ne ay alliés lañ, mais du ñu alliés yu sincère, ñu ngi ci gouvernement bi, rapport tudd leen, oui dañ leen war a génnee ci gouvernement bi, yoon def liggéeyam.
Non.
Est-ce que loolu bi nga ko déggee moom mu wax ko, am ngay satisfaction?
Mais yoon def liggéeyam mooy lan?
Ah, ñu jàpp leen xanaa.
Mais moom laa la expliqué.
Ñeneen ñi.
Lan la wax? Am na ministre boo xamante ni da doon def ay surfacturation, ñu jëlee ko ci ministère boobu yóbbu ko beneen ministère. C'est lui le premier ministre de. Kon yow Penda, booy dóor dañ lay jàpp jox la beneen ministère, duñ la daax.
Man kay su ma dóor dañ ma war a dàq nag.
Lu tax ñu lay jox beneen ministère kon? Est-ce que xool nga incohérence bi nekk ci communication Ousmane Sonko? Lenn la chaque fois bu wooyee nit ñi dajaloo.
Dañ ko fa Tegagum le temps ñu woy seen enquête ba gën a am lu leer.
Mais li mu wax mu dem boo dem bay wax ci mbooloo, ban leeraay nga si utaat? Balaa nga ko wax doo bàyyi ba mu gën a leer. Xam nga loolu day expliquer ni moom matul nekk, munul nekk homme, du homme d'état. Homme
Moom tuddul tur, waaye ba ñu xëyee ñëpp nañ docteur Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré waxal.
Ma ne Homme de détail la, du homme d'état.
Ni ngi tam fu ñu teg loolu.
Homme de détail la, du homme d'état. Non, parce que gis nañu Abdourahmane Diouf moo taxaw attaqué ko rek, foofu la nit ñi di waxee rek. Man xaw ma kan lay waxal. Ah, gis naa Abdourahmane Diouf moo taxaw di ko wax ni ko jot na Sénégal avancé, sa querelle personnel yeeg problème crypto personnel yi nga nekkee ñun taluñu ko. Réew mi fi mu toll nit ñi dañoo sonn. Boo dajalee nit ñi, nit ñi dajaloo, da nga war a wax ci dund gi, wax ci économie réew mi, wax ci transparence bi war a am ci yow mii nga xam ne ñu ngi lay xaar pour nga def sa déclaration de patrimoine.
Waale tamit def na benn post, def benn punchline. Waxaale ni Ousmane Sonko wax ji awale nga ko ci yoon.
Sama ko ak a dee. Waaw, la ma dee de. Waaye politique rek lay def. Man maa ay termes yu mu yor, ay termes yoo xamante ni la yor. Mais man li ma bëgg, xam nga laa bëgg wax, maanaam yow boo toogee dajale Sénégal yëpp ci benn bërëb ak fi réew mi toll, yow ñu fal la ngay dugg deuxième année, lépp loo digoon nit ñi defoo ci dara. Am nga majorité Assemblée nationale, am nga privilège yëpp, yaa ngi wax système, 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 te lépp lu système bi di joxe yaa ngi koy dundee. Rejeté woo dara système bi, yaa ngi ca biir système bi, na nangu ca kaw système bi, di capp di soos ci système bi ba mu neex la, nga taxaw naan système, système, anti système. Waxoon naa ko ne bu leen fi waxati waxi anti système. Léegi man li may wax man mooy, xam nga mooy lan? Comment se fait-il que yow nga dajale nit ñi ak fi Sénégal toll ak jafe-jafe li nit ñi di dund, 3 fan ngay waajal sa meeting, ah, mel ni kuy waajal Màggal Touba? Stade ba rek bañ koy samp def na fa 3 fan comme concert Michael Jackson. Nga ñëw taxaw yàq xaalis bu bari, loolu ay xaalis bu bari la, xëj na feneen. Nga ñëw taxaw, boo nekkee ci diw yaa ngi ci diw, boo nekkee ci diw yaa ngi ci diw. Du xam-xam, du xalaat bu rafet, du leen luy jëmale économie Sénégal kanam, du leen loo xamante day wax ci njàng mi, njàng mi ak njàngale mi, du leen luy wax ci même justice bi sax ni mu ko bëgg doxale. Ay ku wax ci fonds politique ñu ñaf la ci kaso bi, ku wax ni ay rapport kii dette cachée amul, ñu ñaf la ci kaso bi. Te Ousmane Sonko moom dafa wax ni avocat Macky Sall yi bi ñu ñëwee dañoo ibbi suñu xel bi ne ñu dette cachée dafa war a am rapport, na génnee rapport dette cachée yi. Madiambal Diagne moo wax ni primature fa am fonds politique, wax na ko fi, toog na un an fii di ko wax, dara fekk ko si. Bu bàyyi ba Madiambal Diagne dem, mu taxaw ne léegi ku ko waxati nangam ak nangam. C'est-à-dire en réalité li ñu bëgg.
Madiambal moom ñëpp nee nañ keroog moom la, moom rek moo jëlu wàllam ci xew mi.
Non, ah non, parce que amatul lu muy wax si Madiambal Diagne. Xam nga Madiambal Diagne dafa doy waar. Man Madiambal Diagne, li ma comprendre ci communication dafa doy waar. Moo tax moom il a intérêt à mu éviter Madiambal Diagne. Su attaqué Madiambal Diagne rek, moom xam na moom musiba mën na ko cee fekk. Man moo tax man Madiambal Diagne suy wax sama damay tiit, parce que man Sénégal lay xalaat, man Sénégal lay xalaat. Xam na comprendre li muy expliqué. Dafay éviter Madiambal Diagne parce que xam na. Léegi nag man xam nga laay wax, man laay wax lan laay wax Sénégal yi. Benn si am muy dégg.
Maa lay dégg.
Li may wax Sénégalais yi mooy dama wax Sénégalais yi ne leen, man Abdou Karim, man maay wax, man Collectif du peuple. Maa wax Sénégalais yi ne leen ñun lu ñu bëgg ñun mooy ñun naka la ñuy def ba xool Sénégal nu muy def ba évoluer. Fi Sénégal tolloon, nga xam ne Macky Sall ku suk tuut, ah, bàyyi woon na fi tubéy bu ñu sol. Ñun Pastef ñëw, ñoom amuñu sax tubéy, ñun amatuñ tubéy yu ñu sol. Karim Wade bi nga xam ne mi ngi Qatar di lijjanti ay business yu niveau international, di doxal économie yeneen dëkk. Ay nit yoo xam ne ñu ngi nekk di xoola comme ku mel ni Tahirou Sarr mais nekk ci kaso bi. Nga xamante ni moom ay économie dëkk lay décanté. Macky Sall nga xamante niveau international ñëpp a ngi koy topp ci statut am. Mais man damaa bëgg ñu dem seeti ñii quoi. Di wax sénégalais ñii kilifa ci dëkk bi, nañ dem seeti ñii.
Dama am benn jot benn communiqué.
Xaaral ma daane li may wax nii. Ñu dem seeti ñii. Bu ñu leen seeti ñee, ñu fexe ñun récupérer Sénégal, décanté waat dëkk bi, jëli borom xam-xam yi nga xam ne yàgg nañ fi nekk di dem di dimbali dëkku jàmbur yi, ñu jël leen dem waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñu développé Sénégal, nu ñu defaraatee Sénégal, na Sénégal fi mu jëm baaxul. Moo gën ñu topp Ousmane Sonko. Tey bu xëyee mu ne bëy bi daa weex, gannaaw mu ne bëy bi daa ñuul, nit ñi topp ko di yuuxu suba yuuxu ngoon, di régler ay problème contre crypto, ay problème crypto personnel. Dañu war a jóge ci monde boobu noonu. Moo tax man damay woo Sénégal yi à ce que ñun ñu dem xool naka la ñuy def pour libérer ce pays là ci loxo yi mu dugg nga xam ne baaxul. Nañ dem seeti Karim Wade, nañ dem jëli Macky Sall, nañ dem Karim Tahirou Sarr mi ci kaso bi, nañ dem xool lijjanti ko, xool koo xam daraan décanter économie Sénégal, économie yeneen dëkk. Comprendre may expliquer? Dem jëli tous les kilifa autorité yi nga xam ne yàgg nañ dimbali Sénégal. Foofu laay waxee quoi.
Léegi nag keroog ci boobu la dajee, le président tamit du PASTEF dafa wax ne Aïda Mbodj moom la ñu tabb, moom mooy nekk femme bi nga xamante ni moom mooy gérer li nga xamante ni moom moo di diriger femme mu PASTEF, su ma juumulee ko ci wàllu coordination bi. Tout à l'heure dañ jot benn lettre bu jugee ci coalition Diomaye Président, signée par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ne lettre d'information à la coalition Diomaye Président. Chers alliés, par lettre en date du 10 septembre 2025, reçue le même jour, j'ai informé Madame Aïda Mbodj de la fin de sa mission à la tête de la coalition Diomaye Président. Je l'ai remercié pour son engagement et son dévouement.
Kan moo def loolu, président wala président premier ministre?
C'est signé Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coalition.
Maanaam dañoo tëbal Aïda.
Waaw, dañoo tëbal Aïda. Ci tënk daal, waaw, ci tënk ci ni ñu ko waxee.
Aïda dafa Ëpp
Aussi, ai choisi Madame Aminata Touré, superviseur général de notre campagne électorale à la présidentielle de mars 2024, pour conduire ce processus qui devrait être marqué du sceau de l'ouverture et de la recherche de l'efficacité opérationnelle. Je ne doute point que son expérience, son engagement, son esprit fédérateur nous seront D'un très grand apport dans la restructuration de notre organisation qui devra déboucher sur une coalition plus forte au service de la vulgarisation positive de l'action du gouvernement sous la conduite éclairée du Premier ministre Ousmane Sonko. Veuillez agréer, chers alliés, l'assurance de mes sentiments distingués. Aïda fa mu ne ni moo géré femme Pastef, Mimi Touré moo géré coalition Diomaye.
Maanaam kon Kon Aïda tëbal nañ ko.
La moo nekk di xew ni? Lu xew?
Dama lay wax la ñag ba waxoon bañ ko tafoo. Mu la am poste day xaar mu ne wuu, ça brûle, ça fait, c'est chaud. Instant yi c'est chaud, ça chauffe. Astagfirullah, xool.
Cas bi critique na de.
Non, c'est-à-dire
Nee na une conférence va être convoquée dans les meilleurs délais afin de passer le témoin à cette occasion à son successeur qui prendrait le relais à compter de cette date.
Xam nga lu leen war, lu ñu war a def, ah, teel a jël seen responsabilité, dimbali Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo sonn ci seen politique bii nii. Le Sénégal a d'autres priorités que coalition Diomaye, Pastef.
Mais lépp benn la woon.
Non, du non, déglu, c'est-à-dire mais du woon benn de. Élection législative bi mu jotee, lan la Pastef, lan la Sonko wax waa coalition Diomaye? Kañ la nekk benn? Xanaa tey kañ la nekkaat benn? Du benn de. Coalition Diomaye bu ñu wayee de topp leen, ñoo xam bañ leen di xalab ni muus ñoo ko def de. Coalition Diomaye bi ñu jotee, bi élection législative yi jot, Sonko dafa génn ne soxlawul coalition Diomaye, ne Pastef kese mooy dem ci parlement bi. Wala fàtte nga loolu?
Ah, loolu wax nga dëgg de.
Ba mu ko defee, lu mu def amul 130 députés boobu, askan wi ne ko yow nañ la fal rek, nañ la jox lépp rek, ndax kenn du fi taxaw naan ay.
Ci la waxee woon ni coalition Pastef moo am.
Merci. Kon loolu leer na, kon du ñu benn.
Léegi finalement deux camps yi dafay dessiné wu mu leer ci bopp nii, parce que fan yee passe nee nañ te Mary Teuw Niane moom démissionné coalition Diomaye, dem rejoindre Pastef.
Xam nga la mooy le danger sur ça?
Ousmane Sonko tamit keroog ci biir wax nee na ko, nee na lépp lu ñu soxla tey ji allié Pastef am na ko, doole bi Pastef am na ko.
Mais xam nga man kan moo la doole Pastef am na ko?
Ousmane Sonko wax na loolu keroog ci daje bi.
Xoolal, doole la Ousmane Sonko amatul, maa ko ëpp doole. Penn ngir Yàlla wër sa may ñaan Sénégalais yi, xoolal, may leen ma nopp tuuti ngeen déggal ma ngeen xool. Ousmane Sonko dootul 100 francs Sénégal. Nit ñi loolu la ñu war a xam. Majorité bi àndul ak moom. Non Penda, écoute, ñaata moo fal Diomaye?
54%.
54%. Xam nga ñaata la? 4% kese de plus la. Pastef matuñu 30%. Coalition Diomaye dafa doole koon ci 54% yi, sans compter Sénégalais yi jugoon xeexal ko parce que dañ ko doon toroxal li muy def nit ñi nii, loolu lañ ko doon def. Ñooñu bàyyi nañ ko. Bu ma demoon élection Ousmane Sonko, dama koy gagné man Karim, waxuma la keneen de, man dama koy gagné man. C'est que nit ñi nañu réfléchir. Ça veut pas dire que parce que la moo tax ñu def le tout ba yàq le huit bi, parce que xam nañu bu nit ñi mobilisé wu, Sénégalais yëpp ay màbb foofu wan ko ni ko yow jeexal nga. Man dafa maa leer Penda, te loolu laay woo Sénégalais yi ñii, il faut qu'ils s'occupent ci problème mu, maanaam qu'ils focus sur problème mu Sénégalais yi. Xam nga mooy lan? Mooy Sénégalais dañu am problème mu jàng bu mucc ayib. Sénégalais dañu am problème mu xola nekk courant bu cher, dañu am problème mu ndox bu jaar ci yoon, dañu am problème mu électrification, maanaam ci région yeeg fépp, ci suur, ci ni mu tudd, ci village yu gën a reculé ci Sénégal. Sénégal dañu am problème mu ay abri provisoire. Sénégal am nañ problème ci université yi. Sénégalais yi am nañ problème mu dund. Sénégalais dañu am ay problème mu santé.
Mais si jamono
Xaaral ma daaneel problème mu santé. Mais ñi kañ la ñuy lijjanti bàyyi seen politique bi, ay coalition Diomaye, Pastef, premier ministre, président, nangam nangam, ñu lijjanti le problème des Sénégalais bi taxoon ñu fal leen, ba taxoon ñu teg ñoom solution. Moo tax may la dafa jot ñu jël ñi zappé leen, ñu dem jëli borom xam-xam yi yoroon réew mi, téye ko ba fii nii, te ñun ñu bañoon loolu, doon ko xeeb, xam ne ndekete loolu amul lu ko gën ci li ñuy yor baaxul. Ñu dem jëli ñooñu, ñu ñëwaat gouverner Sénégal, wala boog ñu ànd ak ñi liggéey, xool lu ñu defaree Sénégal.
Mais si jamono bi nga xamante ni Ousmane Sonko dani ki rapport IGE tey ji épinglé, dañ leen war a génnee ci gouvernement bi.
Waaw.
Ci jamono boobu tey ji ñenn ñi ñëpp sous-entendre ne am na Touré lay wax, donte ne moom tuddul tur. Ci jamono boobu la ñu dégg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci communiqué bi ñu liir.
Mu dindi Aminata Touré.
Mu dindi, mu jël Aminata Touré daal di koy renforcer ci coalition.
Yow de renforcement nga gis wala da ko dindi ci gouvernement bi? Parce que coalition Diomaye moom du gouvernement bi moom.
Waaw, coalition Diomaye de moom.
C'est pas le gouvernement, c'est politique.
Waaw.
Est-ce que déggul am kenn xamul xam nga, c'est-à-dire en politique man xam nga man gis nga man li ma la waxoon rek, Sonko ak Diomaye boole naan ba boole tuur. Aw ma temps wu ne fi naan kii moo baax, kee moo bon. Pastef la programme lañ ma indil, duñ jekki-jekki di soppaliku ma topp ci ñoom di daw, aw ma seen temps.
Waaye boo ko analysé ci point bi, Aïda Mbodj moo nekkoon coordinatrice bi. Keroog Ousmane Sonko ne Aïda Mbodj moom mooy gérer moo nekk coordinatrice du parti Pastef. Ci jamono boobu tamit la coalition Diomaye démettre ak Aïda Mbodj, daal di fay dugal Mimi Touré. Ndax kon dans ce cas là ils se disent que ni comme Aïda Mbodj moo gérer fee léegi rek, mënutul gérer ñaari coalition yi wala?
Penda. Penda, man maa sonn ci seen ndeyeel yi, góor gu nekk sa jigéen. Déggoo ma de, Ousmane ngay xëcc Aïda, Diomaye ngi xëcc Mimi, ñuy ku nekk mel ni ci kuy tudd di am sa xaw ma ni ko waxee, sa njëkke di ut ko noo terele sa jigéen. Man nekkuma, ñun nekkuñ si yooyu. Sénégal moom ay priorité. Xaw ma na comprendre mi expliqué de. C'est-à-dire lan moo tax ñun ñu war a topp si monde politique bi ñu passé bëgg a dugal? Je ne suis pas de cet avis là. Man sama problème mooy comment faire pour libérer ce Sénégal là de tous ces problèmes yi nga xam ni am nañ ko. Kañ la Sénégal di ko maanaam jël congé ci politique, ñu jublu ci liggéey réew mi, ci programme yi nga xam ne ñoom proposé woon nañ ko Sénégalais yi? Est-ce que dégg nga? Est-ce que xam nga ñu ngi sàkkan ba programme bi yëpp nekk ay rapport bi, rapport bee kii épinglé nañ ko fii, kii boobu ba léegi yaa ngi wax te indiwuñ benn preuve ci rapport yooyu. Ñaata yoon lañ jàpp ay nit tëj leen, mujjul fenn, dañ leen bàyyi ñu ñibbi parce que amuñu benn preuve bu ñu leen téye. Mën nañ nekk ci répétition boobu tout le temps. Li may waxaat encore, ma koy répété waat, Sénégalais yi ñoo war a ibbi seen bët, ñu ñëw. Man Sénégalais sax ils ont compris maintenant, xam nañ. Man li may xam naa Sénégalais ils ont compris que dañuy au fait dañu échec, que ñi ko toppoon toppatuñ ko, ñu leen toppoon toppatuñ leen. Ñoom ci détail ñu nekk, ay détails politique la. Moom laa wax ne la ils sont pas des hommes d'état, c'est des hommes détail. Léegi nag ñun dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne ñoo mën a jëriñ Sénégal ñëw récupérer waat Sénégal, jël Sénégal teg ko ci loxo yu set, dem xool ñi nga xam ni xam nañ naka la ñuy gérer Sénégal te nekk ci dëkk bi, ñu jël leen teg ñoom ñu ñëw. Bu ñu mënul jëli ñoonu par grandeur, par générosité, boole leen ñu liggéey développer réew mi. Comme ñoom mënuñu, bu ñu ko mënul, lii réew la, kenn du bàyyi kenn di ko foowee.
D'accord. Alors Karim, je pense que li ñu.